Sénégalais yi ñoom ñoo la fal président, du Ousmane Sonko de.
Cettt noo bëñ du ree jàmm nag. Yàlla nañu Yàlla suñu borom musal noo ci noon bu intelligent wu.
Naby Vision.
Noon bu xelam dul mbalax, Yàlla nañ ci Yàlla suñu borom musal. Xam nga Olof Njaay nag danaan ku sa ndoxu bopp jeex nga fëgg sa kàng. Assane, fëggal sa kàng te nga déglu ñu. Boo nee Ousmane Sonko falul Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sénégalais yi ñoo ko fal. Assane mooy muusoo. Dafa mel ne danga naan kon Yàlla daa jóge ci kaw asamaan ñëw di jokkalanteeg jaam ñi directement. Assane, bépp mayu Yàlla boo gis ci kaw suuf, Yàlla suñu borom ci ay loxo la koy jaarale. Yàlla dogal ne nag li fal tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci loxoy Seydina Ousmane Sonko mu sell mu gën mu gën a gën mi la ko Yàlla suñu borom jaarale. Ku mu neex ak ku mu naqari.
Naby Vision.
Ousmane Sonko li ko Yàlla suñu borom defal, defalu ko mbindeef buy dox ci kaw suuf. Moo fal maire, fal député, ba pare teg ci fal président de la République en 10 jours. Wër leen histoire àdduna ba histoire àdduna daj. Jëmm jooju rek la ko Yàlla suñu borom may. Assane, boo nee Sonko falul Jomaay, Assane loolu waxi dof la. Assane, kan moo ñu joxaay Jomaay nañ ko fal? Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Budul woon moom, Jomaay moom ci boppam moo la gën a xam ne kon du dugg ci palais bi. Nañ waxante dëgg, Jomaay gañewul sax koñ bay gañe am réew. Su gañee am réew, Yàlla ak Sonko tax. Lii mooy dëgg. Waaw kay, gis nga Assane, li la naqari, lii bineegar sa xol bi, non, Yàlla la Yàlla suñu borom defal xolu muñ. Ndax Sonko daa jàng ca ba jàng jotee, liggéey ca ba liggéey joxe, tuxul ay joint, naanul sàngara, tëddeewul ay gajangeer.
Naby Vision.
Assane, Yàlla la Yàlla suñu borom may xolu muñ. Ndax nag gone gii di Sonko, oh my God, boo moytuwul xoolal day dégg président du monde, mooy last bi nit musul dégg ci kaw suuf. Ñu yendoog jàmm, boo xataraayu nag.
Salaam Sénégal, kan moo comprendre lu Assane Diouf di wax fii nii? Parce que man comprendre ma dara. Vidéo bi pour lan la? Nañ leen ànd dégloo doo ko quoi, parce que man j'ai rien compris lan moo xew.
Ousmane Sonko, yow ak Bassirou Diakhar Diomaye Faye, Bas man ak yow la woon central, man maa la jëndaloon mbuusu ndox yi nga njegenaayu. Assane Diouf, man nga doon waxal te boobu xalaatoo ne sax yow di nga nekk président de la République.
Waaw, mais après quoi?
Kon delloo sil sa xel, defaral sa ginnaaw te bañ a defar ginnaawu doomu aadama.
Xalaatu ko woon. Non, te loolu sax lan moo la ci leer? Mais lu fi jar wax ji yëpp, man comprendre ma ba tey.
Nit day defar ginnaawam bañ a defar ginnaawu doomu aadama, parce que yow da nga am njaboot te doomu séeréer nga.
Après lu muy tekk loolu? Waaw,
Doomu séeréer fulla lañ ko xamee ak fayda. Bu la wóoree ne da nga ànd ak ñoo xamante ni dañoo jéem a faagaagal sa yoon, xoolal big nga yor signature, signal dëjët leen fa, jubal sa yoon, parce que sénégalais yi ñoom ñoo la fal président, du Ousmane Sonko de.
billahi moom lañ koy xamee instant nii, wallahi moo ngi doxal. Faagaagalu ko signature lan lay signé? Mais kan moo am problème? Bougane Gueye moo am problème ak justice wala Bougane Gueye dafa am problème ak président monsieur son excellence monsieur Bassirou Diomaye?
Ñun xeexu troisième mandat lañ doon xeex, jàkkaarloog Macky Sall. Ousmane Sonko falul président, benn carte la yor,
Naby Vision.
Non mais attends, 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 mais Assane Diouf lu muy expliqué nii, affaire naafeq sax moo ngi ci jéem a jaxase ay nit.
ma yor sama carte, keneen yor kartam, ñu nekk 18 millions sénégalais, 54% des sénégalais voté pour yow nga nekk président.
Mais tey jii bu ñu wootalee Bassirou Diomaye Faye ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax.
Kon Ousmane Sonko falu la. Bas delloo sil sa xel, big bi yaa ko moom, moom la ñuy wax plume bi.
Mais lu tax mu fi wax wax yi yëpp en fait? Mais Ousmane Sonko kii, comment il s'appelle encore ça?
Xoolal signeel nga defar sa yoon, parce que lii nii bi ko Macky Sall tàmbalee eggalewu ko, kon na la leer ne doo ko eggale, parce que ñun ñooy Sénégal te dinañ xeex ak yéen, barke Seydina Mohamed, dinañ xeex ak yéen.
Lan lay signé? Nga defar sa yoon. J'ai rien compris. Yow doo Sénégal de, yow saaga lañ la xamee, saaga lañ la xamee, moo tax nga siiw.
Ousmane Sonko, yow ak Bassirou Diakhar Diomaye Faye, Bas man.
Te en plus là sax xaar ma pause bi. Yow ji, yow li ngay wax ni amul bopp amul genn. Yow buñ la xamee wax dëgg Yàlla saaga moo tax sénégalais yi xam la. Te en plus là nga nekk fii di jéem a jaxase ko affaire naafeq signal lan lay signé. Te wax fa dëgg Yàlla Bougane bu amee problème dafa am problème ak justice. Donc nekkul ni Bassirou Diomaye Faye moo naan dem leen jàpp kii wala dem leen. Mais attendez, te en plus là yow jom jooju ngay wax ak fulla ak fayda moo tax wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko joxoñoon ki nga xamante ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Te jusqu'à preuve du contraire wax dëgg Yàlla ñu ngi nekk ci liggéey. Bassirou kii, comment il s'appelle encore, Assane Diouf. Yow Assane Diouf bu ñu la xamee saaga moo tax ñu xam la, saaga moo tax nga siiw quoi, nga siiw maanaam ñu xam la ni bad buzz, mais nekkul nit ñi dañ la topp wala suñ la dégloo maanaam sa waxu dof rek lañ lay dégloo wax dëgg Yàlla, mais du leneen.
Mais gars yi quoi, dem leen toog ngeen nelaw yi quoi, te benn instant bi nii te xam ne li ngeen di def nii du politique. Dem leen ngeen convaincre les Sénégalais si vous avez la possibilité, encore une fois. Sinon vous essayez de la fermer quoi, moo gën.
Élément Barth.
Naby Vision.
Élément Barth, yow xam nga man yow maam te nga ni nga vaaree ni nga vaar par exemple, xam nga da ngay vaar pour nga ci jublu, xaw ma, mais waxoo, da nga teg vidéo rek di déglu. Mais lenn rek laa la bëgg a xamal, parce que moom boo leen di bippé na fekk nga duy sa connexion ba mu fees, parce que yow ñoo nekkoon, ñoo bokkoon xeex bi, on se connaît très bien. Te say engagement ci pro mosoo ci daw yota fi nga taxaw doon justifié bi sa élem bi sa leader waree nga taxaw fii di justifié wu. Anyway, yow en général patriote dañ laa jéggi. Xam nga tax ñu jéggi la yow? Ñun bi Barthélémy Dias defee li mu def, maanaam yow booba mu ngi mel ni ñaari yoon yu croisé nga taxaw ci digg bi, kenn xamul foo jëm. Yow ndax nga taxaw naan li tax ma jàpp Barthélémy Dias sama yoon ni victimisé wu ba patriote yi dañ la ignorer sax, parce que yow warkat ak mi ànd yëpp ay warkat la. Anyway, garaaw. Mais li may wax fii rek, li ma si jublu mooy c'est nga président Ousmane Sonko, waxuma ne nit du ko vaar, waxuma ne nit du ko vaar de, mais da ngay déglu waxam bu baax. Xam nga turu caisse noire.
Naby Vision.
Caisse noire dafa aram, ku nekk xam na dafa aram. Mais xam nga lu may xaar président, même président Bassirou Diomaye Faye bi mu génnee ci gars yi di ko laaj noonu, wax na ci lu am solo. Nee na caisse noire moom dootu am. Te yéen caisse noire, il faut ngeen joxe définition bi lan la woon. Caisse noire mooy li nga xam dañ ko doon jox Macky Sall te kenn du ko doon lijjanti, kenn kenn kenn. Loolu moom déjà du fi am, te ñoom promettre nañ loolu. Quant à nag le fait que prôné dafa aram, mais dafa aram effectivement. Xaalis boo xam dañ la koy jox te yow duul lu ñuy saytu ci yow, duul dara. Loolu la ne la loolu dina fi jeex, mais effectivement dafay jeex. Yéen des fois vous créez des VAR yoo xam ne nii ça n'existe même pas. Vidéo yi mënu ma sori parce que da nga ko teg rek noppi. Xam naa li nga ci jublu gaa, mais da nga ko teg rek noppi di jéem a va. Yow si nga président Ousmane Sonko mi ngay VAR tey nii, yaa doon taxaw fii di ko tëggal yi tama laa la wax. Tey si ti sa Yàlla xam na ne ku la yee diggu guddi na la élément Barth sa aqulaay talaay waxal diggante Barthélémy Dias ak président Ousmane Sonko, nga choisir ci kenn, te sa aqulaay talaay président Ousmane Sonko ngay choisir, parce que xam nga ne yow Barthélémy Dias ay mar la fa, mar kese la fa bàyyi, mar kese moo la bàyyi ci Barthélémy Dias, kese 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 moo la fa bàyyi. Mais yow xam nga ne Barthélémy Dias du maanaam loo amul loo koy toppee loo xam ne ni nit mën na ne carrément yëpp. Barthélémy Dias fan la toj?
Naby Vision.
Fan la toj? Barthélémy Dias li ko def maire nii, c'est grâce à Pro. Billaay wallaay, bu tëddee Ousmane Sonko du nekk maire de Dakar, parce que même ki ko jiite woon te Barthélémy Dias, xam nga li ko yéemoon ci Pro mooy Pro rek moo doon taxaw di ko wax carrément dëgg, parce que Khalifa Sall sax ñi mu ko woon, te Khalifa Sall bëggutoon mu nekk maire Dakar. Maanaam dafa am loo xam ne nii yàggul fi la ñu fekk, on se connaît. Président Ousmane Sonko moo taxaw carrément ko Barth moom la ñu yóbbu maire Dakar, moom la ñu dugal. Maintenant lépp sotti bala nga koy xam élection jotaat, Barthélémy Dias fii laa la koy waxee, dina ñàkk maire Dakar, dina ko ñàkk. Instant ni mu ngi def ci politique lu mu mën yëpp di jéem a duppe murid yi, lu mu métti la, parce que si nga le fait que mu joxe xaw ma lan ci Masalikul Jinaan ay panneau solaire xaw ma, loolu maanaam saaga murid yi la sax, loolu saaga murid yi la. Xamul tax kenn waxul ne bu mu def yooyu, mais si nga Sëñ Tuubaa kenn du ko politique. Yow comment ça fait-il que da ngay maye ay panneau solaire ci Masalikul Jinaan, nga woote mbumbaay moo xam ne ñëpp riir dugg ci jumaa ji, yow maa ngi la fa gis ngay fen di teg. Il faut ngeen arrêter, c'est pas comme ça comme politique. Ni ngeen di defee politique nii nit ñi dañ ko dépassé, ay di jéem a duppe nit ñi. Sénégalais yow ñoo leen gën a comprendre li xew, dañuy lekk sa xaalis duñ la voté la. Barthélémy Dias loolu ko commencé dal, te moo Khalifa Sall fi ñu doon nii comme X la, kii fii la jaar, kii fee la jaar. Donc si nga président Ousmane Sonko mi ngi jéem a tax nii génn ci barki Sëñ Tuubaa, kii sa leader sax du moromam. Barthélémy Dias mi ngay topp di ko maral sax, kii du moromam.
Naby Vision.
Maa la gis ngay jéem a yow boo yow xoolal, xam nga lu sa problème mooy Barth mi nga xam ne ni yow da nga foog ne moom Barth mooy la, parce que moo lay xam nga moo on se connaît. Yow Barth toppoo ko nii nii nii, barki Sëñ Tuubaa mu yaa ngi lekk dërëmam, yaa ngi lekk xaalisam, moo tax nga des si nii. Mais yow amul benn loo xam ne nii lu crédible looy toppee Barth, amul. Barth la koo xam ne ni yow lu ngeen ànd mu war la, te bientôt dina bàyyi Khalifa Sall, maa la wax léegi dina war Khalifa Sall, parce que moom dafa Barth moo mënta toppee. Xamu comprendre nga li ma bëgg a wax, Barth moo mënta toppee.
Te nga li ngay def pro nii génn ci patriote yi la gën a yegg foofu. Te yow dinaa la indil yeneen vaar yoo xam ne da nga doon taxaw yow comme da ngay vaar pro, dinaa la indil loo xam ne yaa fi doon taxaw di tagg pro. Yow pro maanaam amul noo ko deful, tagg nga koo tagga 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 tagg ba li nga ko tagg taggoo ko Bart, tey yaay ñëw retourné naan da ngay vaar pro. Booy rek leen si nga président Ousmane Sonko, barki Sëñ Tuubaa, yéen ñi waxuma. Des fois man su ma gisee ku ci commentaire soit d'accord naa, dañoo ne ci démocratie, ku nekk am nga sa point de vue, mais man xamul lu ma mutul ne yaa baax tey suba yaa bon. Yow yaa fi taxaw fii di xeexal pro comme pas possible. Lan moo tax nga ko def? Ah, intérêt la, parce que ñun duñ joxe xaalis, ñun moom duñ jënd kenn, dañuy ànd, da ngay ànd ak ñun te Yàlla tax. Mais gis nga ne Bart moom day joxe, nga ànd ak Bart. Anyway, dem leen, gis naa fi mu mu ngi recruter ay Boucher ak ay Fadam dëgg. Dem leen yéen, Élection moo am, élection am moo tere ngeen ñàkk ville de Dakar.
Naby Vision.